شهر الصيام أتى فحي به.
الحمد لله الذي خلقنا وخلق كل شيء ورزقنا وأرسل رسولا وعلمنا دين الإسلام وهدانا إلى الخير وأبعدنا عن الشر. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. Asalaamaaleykum mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen bal àq, di leen baalu àq ci weeru tedd wi, di dellusiwaat rek ci émission Xam Sa Diine, comme niñ ko daan faral di defee rek. Tey nag suñu waxtaan, bala ñu koy démarrer, bëggoon nañ Serigne Mbacke Gaye jàngal ñu quelques aay rek, ñu doog a démarrer waxtaan wi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وآت ذا القربى حقه والمسكين وابن السبيل ولا تبذر تبذيرا إن المبذرين كانوا إخوان الشياطين وكان الشيطان لربه كفورا. وإما تعرضن عنهم ابتغاء رحمة من ربك ترجوها فقل لهم قولا ميسورا. ولا تجعل يدك مغلولة إلى عنقك ولا تبسطها كل البسط فتقعد ملوما محسورا. صدق الله العظيم.
Jërëjëf Serigne Mbacke, Alxuraan ji neex na, am na solo. Lii moom bëgg nañ ko chaque jour, saa yu ñuy defate rek bëgg nañ bu mel ni, incha Allah. Su ko defee suñu waxtaanu tey dafay aju si li nga xam ne moom mooy mujjantalu Ramadan, ndax buñ xoolee Ramadan dafa mel ne mu ngay tàggatoo, mu ngay dem, waaye lu muy tàggatoo tàggatoo bu mu tax ñu naago. Lu ñuy war mooy ñuy gën di yokk suñuy tiyaabo, di gën di def lu baax. Tey nag ñu indi leen loo xam ne bëgg nañ ko nga di ko def si weeru koor, waaye rawatina it si 10 fan yu mujj yi. Bi si njëkk lu ma si souligner moo nekk lan? Nga bëri di jàng Alxuraan. Fara daan nga ko daan jàng, waaye bëgg nañ nga di ko gën di yokk, ndax jàng Alxuraan am na solo, am na njëriñ yu si nekk, xéewal yu bari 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 maara di taale. Afdalu ma yutla wa ma yuxaalu wa xayru ma yunfaqu fihi lmaal qiraatu alquran inda annaasi, kaza rawa aimatu lxiyaas. Li gën ci li ñuy jàng wala li gën ci li ñuy wax, di ko toog di ko waxtaanee, wala loo xam ne dafa gën, li gën nga xam ne moom la ñuy jël suñu alal di ko si dépensé, loolu yëpp lan moo ko gën? Muy jàng Alquran. Ndax loolu borom xam-xam yëpp seede nañ ne Alquran moom moo gën ci li nga xam ne moo war a génn si suñuy làmmiñ. Yasfaana min ahlihi sab'ina alfan, dafay ràmbu si aw xeetu nit, mën na ràmbu si aw xeetu nit lu tolloog 70,000. Kon loolu rëy na. Kon lépp loo xam ne ñu ngi ko doon jàng Alquran, nañ koy gën di dolli. Buñ ci liyaat moo nekk ngay taxaw guddi yi di ko naafila. Yaa ngi daan naafila, waaye dañ ne 10 fan yu mujj yi nga si gën di yokk di si naafila. Ndax lan? Ngir nga mën a lan dajeeg laylatul xadri, ndax laylatul xadri xayrun min alfi shahri, moo gën junni junni weer yoo xam ne yaa ngi koy jaamu Yàlla te mooyoo ko benn yoon. Loolu rëy na, ndax boo xoolee ñun suñu dund léegi sax, pour nga ak dund lu mat 1000 weer xaw na jafe ñu toll nii. Te laylatul xadri nekkul ne bés benn bés la boo xam ne dañ ne bés bii la amee, kon nañ leen dajale ñun ñëpp ñu jaamu ko Yàlla ndax ñu mën a am jouru laylatul xadri.
Déedéet, newul benn bés bu ñu jàpp, mais da ngay commencé si 10 fan. Dañ ne si 10 fan yu mujj yi fi la nekk, si 10 fan yu mujj yi. Kon nag li la war mooy ñu commencé si 10 fan yu mujj yi ba keroog ñu ne ba keroog weer wi di feeñ. Boo bëggee dajeeg bés bi nga xam ne mooy bésu laylatul xadr, deel faral di def chaque jour ba 10 fan yi jeex, nga di ko taxaw, di ko naafila, di ko jaamu Yàlla, ndax nga mën a am xayru min alfi zahrin. Ak beneen bi nga xam ne ñu ngi ko si souligner si nga xam ne mooy def lu baax ba tey, ngay jël sa alal di ko dépense, di ko saraxe, di yokk saraxe, même bu fekkoon ne yaa ngi ko doon def, nga di ko yokk, ndax loolu baax na si trop trop si 10 fan yu mujj yi. Waaye li ñuy gis léegi, nit ñi ni ñuy saraxee seeni alal, nga jël sa alal, am koo xam ne yéen a bokk koñ yi, sa dëkkuwaale la, dafa néew kàttan, ngay jël sa alal jooju di ko génne si biti, di ko saraxe foofa noonu. Wala ngay jël koo xam ne di maye kër, wala ngay maye oto si koo xam ne, wala ngay maye xaalis bu bari bu takku sax si koo xam ne yow ki nga koy may wala ki nga koy jox yeewu ko, ndax ëppalewu la, bu dee xaalis ëppale woo ko, bu dee dara ëppale woo ko, nga di ko ko jox, te fekk ne am na koo xam ne soxla na ko, koo xam ne bu dépense am da koy lijjanti, dëkkuwaayam fi mu nekk sax boo moytuwul daf koo luye. Ngay jël kër di ko may koo xam ne ëppale woo ko dara. Kooku noonu Yonent bi nee na laa yaqbalillahu minhu sadaqatahu, kooku sarax boobu muy def du si am dara, Yàlla du ko ko nangu. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: man kaana lahu aqaaribu du'afa walam yuxsin ilayhim wa yasrif sadaqatahu ila gayrihim. Yonent bi nee na koo xam ne dafa am benn koo xam ne dafa néew kàttan, sa benn mbokk moo xam ne sa jegeñaale boo xam ne, koo xam ne jegeñaale bu ñu ko waxee mooy ki nga xam ne moom nga dëkkal, nga xam ne lépp loo xam ne moom nga xewle moom ngay njëkk a gis, moom ngay njëkk a gis. Mën nga am ay mbokk feneen sax, mais say dëkkuwaale, muy lu neex muy lu naqari, ñoom ngay njëkk a gis. Kooku la la wax ne bu fekkee dafa xaw a néew doole te doo jéem a rafetal jëme si moom, léegi sax alal ji nga yor da ngay génn si biti di ko joxe ji feneen, bàyyi ñooñu noonu nga xam ne ñoom nga dëkkal, ñoom ñooy sa dëkkuwaale, di ko saraxe foofu noonu. Yonent bi nee na laa yaqbalillahu minhu sadaqatahu, Yàlla du nangu sarax soosu noonu. Wala tanzur yow ilayhi yawmal xiyaama, kooku noonu bu demee yawmal xiyaama ba jàpp ne foofu am na fa dara, Yàlla ne ko déedéet, fii de mu amoo fi dara lu rob loolu metti na. Nañu bàyyi xel si li nga xam ne moom lañu jël suñu alal di ko fa joxe, di ko dépensé, ñu xam bu baax a baax. Bu ñu xamul fi nga xam ne moom lañu joxe suñu alal, nañu koy laajte bu baax a baax. Yàlla mu ngi wax ne wa aatisal qurba xaqahu wal miskin. Booy dem bay joxe, na ngay jox ki nga xam ne mooy sa jegewaale, na ngay jox ki nga xam ne mooy sa jegewaale xaqahu, na nga koy jox xaqam bi nga xam ne moom la yelloo. Kon xaalis boobu noonu wala loolu ngay xam ne moom ngay maye, moom la yellool, kon na nga ko ko jox. Bu fekkee ne gisoo kooku it, na nga xool koo xam ne miskin la, mu ngi yalwaan, nga jël alal jooju noonu nga jox ko, ndax moom moo ko yelloo. Ña nga waroon a jox sarax si, joxoo leen ko, kon fii amoo si dara. Kooku jar naa yërëm, ndax dem ba foofu am yaakaar, Yàlla na la déet, fii de amoo fi dara. Mbokk yi, loolu rek lañ leen indiloon ci suñu waxtaanu tey. Di leen jox di dégge bi beneen yoon, di ñaan Yàlla dégg dégg ak topp. Di ñoo koy ñaan suñu borom Yàlla nangu ñu suñu koor bu baax a baax, ba lépp loo xam ne ñu ngi ko si doon séntu si tiyaabo, ndax buñ demee ba yëma xiyaam mën a wax ne Yàlla de yaa ñu waxoon ne koor yow yaa koy fayal sa bopp, kon de ñun yegg si nañ te lam ñu waxoon bëgg nañ nga jox ñu koy. Boobaa dina neex trop trop. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin.